أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu digal ñuy taxawe julli juróom, moo ñu digal ñu sàmm wanteeg julli juróom, taqoo ko fiik ñuy dund. Di saxal ne Borom bi subhaanahu wa taala kenn la, ku wéet la. Nekk gim nekk di boroom ñépp, kenn waru koo bokkaale kenn. Nekk gim nekk di yàllay ñépp, di yàllay képp, wa kenn waru koo bokkaale kenn. Di saxal di seede na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamub Yàlla la, di ndawam. Ñu ngi julli ci moom, di julli ci ay saxaabaam ak ay ñoñam. Bokki jullit yi, nañu ànd ragal Yàlla ci bu ñu wéetee ak bu ñu wettilikoo, bu ñu manee ak bu ñu tëlee, bu ñu wéetee ak bu ñu wettilikoo. Nañu wattandiku mooy Yàlla, la ca feeñ ak la ca nëbbu, waaye nañu sàmmwanteeg julli juróom, sàmmwanteeg mbooloo mi, waaye di ko defe it ci barab yi nga xam ne ay jaamukaayu Yàlla la, mooy jàkka. Ndax taqoo julli juróom di ko defee ci mbooloo mooy màndargam gëm Yàlla bi gën a mag màndarga yi. Ndax Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne kiy dundal jàkka Yàlla mooy koo xam ne kii gëm na Yàlla, gëm bis penc bi, waaye nag di taxawal julli, bu ca jógee di joxe asaka, te it ragalul kenn ku dul Yàlla. Nee na kooku day suñu boroom mën na koo teg ci yoonu njub, mu egg ci njub. Mbokk yi, julli dafa am ay ngëneel yu bari yoo xam ne xeeti jaamu Yàlla yi bari nañu, waaye bu ci mel ne moom benn xeetu jaamu Yàlla amu ko. Julli moomu bokk na ci ay ngëneelam, mooy farata bi Yàlla njëkk a farataal ci jullit ñi gannaaw laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mooy farata bi nga xam ne ñu ngi ko farataal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yonent bi xamal ko jaam ñi, jëfloo leen ko. Booba ma nga Makka, mu farataal ko ci moom guddi nga xam ne ci la rañaane woon dem ci boroomam. Loolu dafa jiitu gàddaay gi, ndax booba ma nga woon Makka. Yi nga xam ne moo ci des muy azaka ak koor ak xaj, ñi ngi ko farataal ci moom, ñu farataal ko ci jaam ñi, booba ma nga Madina, gannaaw bi gàddaay gi weesoo. Bokk julli, julli dañ ko farataal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yéegee dem ci boroomam. Desiti ndigal yépp ci suuf lañ ko digle. Seyduna Jibril alayhi salaam moom la Yàlla yónni, mu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, xamal ko ne ko farataal nañ ci yow yii nga xam ne ay farata la, muy koor, di azaka, Di aji Màkka ak yi ci des. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan digal ay ndawam, di digal ay ndawam ak ku mas a yónni, di leen wax ne bu ngeen di woo jaam ñi, gannaaw bi ngi leen woowee ci ñu wéetal Yàlla ba noppi, na ngeen leen digal julli. Dafa wax Muaz Ibnu Jabal ne ko yaa ngi dem ci aw nit muy waa Yaman, ñoo xam ne waa ahlul kitaab lañu, ay nasaraan lañu, waaye gannaaw bu ñu wéetalee Yàlla ba noppi, na ngi leen woo ci julli, julli juróom. Ñu bàyyi xel ne julli moomu it mooy li Yàlla di njëkk a régler jaam bi. Bu fekkee ne yéwén ne, ñu seet yi ci des, amma bu fekkee ne yéwénul, yi ci des kenn du ko xalaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli juróom daf koy niraleeg dex goo xam ne dafa nekk ci buntu kër jullit bi. Bis bu nekk jullit bi sangu ci juróomi yoon ci bëccëg ak ci guddi gi. Kooku amul sikki ne benn tilim tilim dootu nekk ci moom, waaye benn gàkk-gàkk dootu nekk ci moom. Kazalika julli juróom noonu la mel ci jaam bi. Bu fekkee ne niñ la ko sante noon nga koy defe, dana laabal sa yaram, dana laabal sam xel, dana laabal sa xol ci lépp luy nuru bàkkaar. Fii nga xam ne yaa ngi sàmmwanteeg julli, fii nga xam ne yaa ngi sori lépp loo xam ne nii luy nuru ñaawteef la. Ndax Yàlla dafa waxoon ne julli day tere, inna salaata tanha an alfahshaai wal munkar. Waaye nag lii tax nga am loolu mooy danga koy def ni ki nga xam ne noonu la la ko sa borom digale. Bokk yi, julli juróom dana far bàkkaar yi nga xam ne ay rëcc rëcc la, ay bàkkaar yu ndaw la, bàkkaaru xeeti tooñaanga yu ndaw ndawaan yi nga xam ne jaam bi daf koy tooñ te du ko yëg, du ko xam. Bu fekkee ne bàkkaar yu mag yi la nag, ni ki naan sàngara wala bàyyi julli wala njaalo, xeet yu mel noonu, lii tax ñu jéggal la ko mooy nga tuub, delloo sa bopp ci Yàlla te rëccu la nga xam ne moom nga doon def, wala loo xam ne nii àqi doomu aadama la. Julli du tax ñu baal la ko, aj du tax ñu baal la ko. Kon ab jullit mënta ñàkk taqoo julli juróom, ndax sa diina mënta baax lu dul julli. Kenn du la jàppe it ab jullit lu dul nga nekk koo xam ne kii da ngay taxawal julli, ndax loolu mooy li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu, mooy li nga xam ne moom la ko boroomam wax. Nit mënta am diine te sàmmul julli juróom. Nit mënta nekk ab jullit te taxawalul julli. Te itam nag koo xam ne kii da ngaa tudd Muhammad wala nga tudd Moustapha wala Muxtaar te doo julli, na nga bàyyi xel ne bokkuloo ci mbokkum jullit ñi. Kooku kenn du ko jàppee ab jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne diggante jaam bi ak yéefar bi, diggante jaamu bi Yàlla ak yéefar, li dox seen diggante mooy bàyyi julli. Kon ñu bàyyi xel ne texe du am, mucc du am mukk lu dul ñu sàmmanteeg julli juróom, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy tax ñu dugg ci biir cadre bi, waaye ñàkk koo taxawee day waral ñu génn ci biir cadre l'islam, ci cadre jullit ñi. Rabbana a'inna wala tu'in alayna, wansurna wala tansur alayna, wamkur lana wala tamkur alayna, wahdina wa yassir hadana ilayna, wansurna ala man baga alayna. Allahumma ij'al kulla shakir laka mitwa'a, laka rahiban ilayka mughbita. Allahumma ayyid al-islam wal muslimin. Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Yaghfiru Allahu lana wa lakum.